Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Summa salaatu wassalaamu ala Sayyidil mursaliin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw ba ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, ñu ngi dellu si ci suñ juróomeelu jotaay ci teraanga bi nga xam ne Borom bi subhaanahu wa taala dana ko defal jaamam ñi nga xam ne dañuy woor, te ñu tuddee ko ikraamu rabbil aalamiina li ibaadihi saaimin, mooy teraanga Borom bi subhaanahu wa taala ñeel jaamam ñi nga xam ne dañuy woor. Juróomeel bi mooy anna Allah azza wa jalla yukaafi'u saa'im, Yàlla mi nga xam ne moom màgg tedd, moom màgg te tedd, day récompenser li nga xam ne mooy aji woor gi bi ibaadihi anin naar, mooy da koy soril safara. Bokk na ci teraanga bi Yàlla di defal ki nga xam ne daa woor, mooy soril ko safara 70 xarifan, lu tol nekk 70 ans nga doon dox, lu tol nekk distance 70 ans, mooy 70 at, ñu soril la ko li nga xam ne moom mooy safara. Loolee nag li koy dëgëral mooy waxu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu mu wax ci xadis bi nga xam ne imaam Muslim moo ko solo. Mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ma min abdin, amul benn jaam boo xam ne yasuumu yawman, woor na benn bis. Amul benn jaam boo xam ne woor na benn bis fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Amul kenn koo xam ne woor na benn bis rekk, benn bis woor na ko ci yoonu Yàlla bi, illa baada Allahu, lu dul ne Yàlla dana sorel bi dhalika al yawmi, ci bis boobee, wajhahu, xar kanamam, anin naar, ci safara. Lu dul ne Yàlla dana sorel bis boobee xar kanamam lu toll nekk 70 at. Yàlla dana soril kanamam safara lu toll nekk 70 xarifan, muy 70 at. Su fekkee ne 30 fan na nga lu nga woor, kon fan bu nekk ñu soril la ci safara, nga soree safara distance bu toll nekk ngay dox ak say tànk lu toll nekk 70 ans. Kon loolu day wone teraanga la. Te nit ki lu mu gën a sori safara di gën a jege li nga xam ne mooy àjjana. Kon koor bokk na ci ay teraangaam, day soriloo nit ki safara, waaye di ko jegeloo li nga xam ne mooy àjjanay Borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu war a góorgóorlu ci koor gi, waaye jàppee koor gi ne mooy sunu mujjanteel koor. Looloy waral nga woore ko nañ la ko sante. Kon koor day tax Borom bi subhaanahu wa taala daal di la récompenser. Te récompenser Borom bi subhaanahu wa taala mooy mu soril la safara.
Borom bi subhaanahu wa taala wax na ko ci Alquran: fa man zuhziha ani nnaar wa udxila aljanna faqad faaz. Képp koo xam ne soril nañ la safara, ñu dugal la àjjana, mu ne yow moomee yow yaay kiy tekki, bi maanaa yow yaa texe. Ndax damay faral di wax ne tekki dëgg-dëgg mooy faatu dugg àjjana, loolu mooy tekki. Imma àddina nag tekki bu gàtt la, te ñaata nit ñoo xam ne ñun li ñu tuddee ab tekki nekkoon nañ ci anañu tey jii. Kon nañ gën a góorgóorlu ci koor gi, bu ñu tàyyal, saa ñu xëyee rek nañ gën a pasteefu taxawu ngir daldi woore ni nga xam ne noonu la ko borom bi subhaanahu wa taala santaane, ci wooral suñuy bët, wooral suñuy nopp, wooral suñuy làmmiñ, wooral suñuy cër yépp, boole ko di jàng alquran, di ko déglu, di tudd Yàlla, di digle lu baax, di tere lu bon, di dem ci jotaay yi nga xam ne dañ fay fàttalanteeg borom bi subhaanahu wa taala, wala yore ci jumtuwaay yi nga xam ne dañ cay fàttale borom bi subhaanahu wa taala. Kon ñu ngi ñaan borom bi subhaanahu wa taala nangul ñu suñuy jaamu Yàlla, jéggal ñu suñuy bàkkaar. Barakallah fiikum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.